Parce que lu tax ma jógee Pastef maa ko xam, parce que Omar Ibnul Xataab sax bi nga xam ne bokk na ci ñi yonent bi gën a tàgg ci seen jullite, avant ñuy nekk jullit dañu nekkoon ay yéefar. Yéefar boobu peut-être xamoon nañ ne loolu du dëgg, ñu dem ba nekk jullit. Kon man lu ma gars yi mën di wax, dama naan leen ok quoi, parce que dama jàpp ne rek la ko daloon moo ma dal, fi ma nekkoon moo dul toon dëgg, ay caaxaan la, ay manipulation yi la. Looloo tax nag la ma leen di leeral yéen waa Soppey Mourides Info yëpp, pour gars yi mën a xam groupe bi, lu ma leen di wax mu dugg seen bopp, mooy que ni président Ousmane Sonko li mu doon def di déviser ay écroume naan état bi ñooy def tentative d'assassinat, yooyu ça ne passera pas de gars yi. Bay boo ngeen jóg ci yooyu, parce que xam nañ leen bu yàgg. Actuellement sax moo ngi préparé nii ne moom Ziguinchor dafa bëgg a jóge jël otoom fay ay rebelle ñu tiré ci kaw otoom, rien que pour que moom ñu jàpp que ne tentative d'assassinat la état bi doon def ci kawam pour jéem a victimiser wu ci kanamu sénégalais, parce que xam na ne il est en train de perdre le terrain. Léegi nag yooyu du jàll, danañu ko dénoncer, danañ ko wax. Et puis su ñun lépp loo xamante ne nii xamoon nañ ko ci moom, bu fekkente ne arrêté wul danañ ko génne. Loolu moom damaa bëgg mu leer fii gars yi, man reculé wu ma de. Xam naa ne yow li wóor mooy yéen ñu ci bari dañ leen a dugal ci panel bi, parce que yéen ñooñu nekkoon Pastef ak man dañ leen fi dugal pour rien que maam daam bu waxee dara ngeen transféré. Mais man du ma ragal, bay ba ngeen xam ko de.